Li mu wax léegi-léegi que juge référé bi moo joxe ordonnance pour ñu génn, xëy na juge référé bi comprendrewul dossier bi. Moom gis na rek am ku andi këyitu kër, turam a ngi si, daa di dugal ne monsieur le juge dafa may locataires yi nekk sama kër, bëgg naa leen génne pour defaraat sama kër, ñu bañ. Juge bi peut-être bu sukkandikoo ci këyit bi xam ne kii moom moom kër gi, mën na bind benn këyit ne comme moom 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 këram, may na leen délai wala leneen ngeen génn. Xëy na moom foofu la sukkandiku peut-être. Le temps nag yéen ñii ngeen jël ak seen avocat, ñooñu mën a comprendre dossier bi lan la. Buñ ko àttee, seen avocat teew avec les preuves yi ngeen jot wone ak seen tante yeeg seen bàjjen yi ñëw tribunal, saawaay ji dina wax moom kan moo ko jaay kër gi ak bi ñuy jaay kër gi kan moo ne témoin la kër gi ñuy jaay la. Bu ko defee juge du Sénégal tamit jàng nañu, xam nañu seen droit. Je sais pas bu dee am na lu si bëgg dolli.
Li ma ciy dolli mooy Abdourahmane bañ ko woowee au pénal, il pénal laa la wax, il est sous contrôle judiciaire actuellement ñi may wax ak yéen. Nit koo xam ne pénal, xam nga pénal juge yi fa nekk ay crack lañ, duñu dof. Tey su dossier bi amul woon dara, juge duñu ko déposé au mandat sous contrôle judiciaire. Jabar ji moom Fatou Ndiaye, man xaw ma lan moo ko si dugal moom it ba mu nekk sous contrôle. Man c'est une question que je pose. Moom jabaram Fatou Ndiaye ki nga xam ne moom nee na commencement xaw ma kër gi nu mu demee, léegi moom nan naka la def moom ba dugg ba nekk sous contrôle?
Waaw, parce que dafa mel ni ñoom dañoo jàpp que ñoom ay escroc lañu, parce que jël kayitu jàmbur falsifié ba defaat ko seen tur, loolu yëpp c'est interdit. Xëy na loolu moo tax.
Dañoo jàpp ni Ndiaye complicité la ak Abdourahmane Diouf Parce que ba Abdourahmane Diouf di def lii moom xam na ko.
Waaw, moo tax. Waaw, ba pare yéen ngeen bokk ak moom ndey ak baay, au lieu mu aviser leen. Le problème en est que sa sœur bi moom xaw ma ban jinne moo ko dugg, mooy kii nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay, mu gis jëkkëram mu ngi nas ay pexe jëmale ko si yaayam, mu ànd seeg jëkkëram. Deetawaay mu gis jëkkëram andi ordonnance pour ne day expulser yaayam kër gi, moom mu ànd si. Ban nit mooy nangu tey jëkkëram di génne yaayam kër? Xanaa nga ne jëkkër, sama yaay boo ko génnee man génne waale ma, parce que sama yaay moo ma la gënal. Mais nit boo xam ne man je pense que wérul, parce que tey sa jëkkër bu génnee sa yaay nga kontaan si di jubilé comme nu sëri bi waxee, ngeen dem fii ak 2 ans 3 ans mu bëgg takk jabar nga mer mu fase la, fan nga jëm? Da ngay génn kër gi. Sa yaay, nit nan la mën a génne yaayam këram? Loolu du Sénégal bi ñu xam.
Wallahi.
Waaw, donc ñu ngi lay jaajëfal la temps ñuy déglu Awa. Awa, boo mënee ubbi sa micro, ñu déglu la yow it lan nga xam ci mbir mi, parce que sànq seen nañ la si média bi. Ñu ngi lay nuyu Awa. Awa.
Asalaamaaleykum Kaliphone ak waa live bi, Man leen di fay yéen ñëpp.
Waaleykum salaam. Yaa ngi si jàmm? Allo.
Maa ngi si jàmm bu baax, macha Allah.
Waaw, yow la ñuy déglu coow li sa frère.
Allo, waaw. Ndey ak baay.
Waaw, ni mu expliqué ni noonu la demee wala am na loo bëgg a dolli problème bi? Lan moo problème bi tey sa sœur, grande sœur, di génnee yaayam kër gi ak borom këramam, lu xew?
Waaw, wax na lépp de, vraiment. Les faits li mu wax yëpp, les faits se sont passés exactement comme ça. Donc je pense que boo leen dégloo aussi sama première génn yi depuis j'ai dit la li mu wax rek laa wax. Donc mu ngi noonu, en résumé daal, Ndiaye moo ànd ak jëkkëram génne yaayam. Xamuñu complot la, xamuñu tay na wala tayul, xamuñu justification exacte bi. Mais en tout cas ba ñu génnee ba pare, xam na ak pression bi doo am temps wu lire papier bi nga xam ne que moom lañ joxe. Dañu cité ne comme quoi nous sommes locataires, parce que dañ ne nañu cité, nañu génn les locaux loués six aux Parcelles Assainies. Donc voilà, ñi ñu dëkkal pendant des années, man foofu laa juddoo ci kër googu, màggee fa. Je pense que xam nañ que ne duñu ay locataires. Su fekkee nag Abdourahmane Diouf, comme on dit, supposons que moo nekk ci dëgg. Donc ku nekk ci dëgg, lu tax muy wax lu dul dëgg ci lu tuuti loolu rek? Bëgguma jàll li ñu jot a passé yépp, mais lu tuuti loolu rek la moo ko téye mu wax dëgg rek te Yàlla tax. Voilà, mi ngi noonu. Kaliphone dafa bouger.
Non, mun nga continuer wax parce que am na ñu lay déglu.
Léegi aussi maa ngi lire ci commentaire yi, maa ngi lire ci commentaire yi, am na sànq ku doon laajte prêt bancaire bi kan moo ko remboursé. Donc prêt bancaire bi Ñun ñoo ko remboursé parce que kër gi moo ko remboursé. Abdourahmane ba muy proposé comme quoi nañ dem defi prêt bancaire, dafa wax prêt bancaire boobu naka lañ koy fayee, mooy xaalisu magasin yi. Xaalisu magasin Sénégal, quatre magasin, magasin bu nekk di génnee 60 000, loolu rek ñaata la? Ça fait plus de 200 000 francs. Yenu na maanaan wala plus moom mi nga xam ne que ne location la nekkoon unité 21 di fa fay. Donc ñi dëkkanoon ak Abdourahmane Diouf xam nañ ne il a toujours été en location, chambre la amoon ñuy takk ba muy takk suñu mag ba par la suite ni muy jëlee appartement, da doon fay appartement. Léegi magasin yooyu ak xaalis bi nga xam ne que ne dafa wax ne que ne moom la doon fayee appartement, moom la doon fayee banque au fait. Te dossier ba mu jëmee tribunal, effectivement prêt bancaire bi nga xam ne que ne moom la ñu gëmloo woon, c'est vrai que prêt bancaire bi am na ko, def na ko ci kayitu kër gi, moom la defee réforme yi nga xam ne que ne jotoon na ko def. Te aussi prêt bancaire bi fay na ko ci diirub moins de 5 ans. Donc prêt boobu jeex na sax ba mu def ci yeneen prêt, yeneen prêt, yeneen prêt. Mi ngi noonu en résumé.
Bon, li mu si bëggoon yokk mooy pour man Sénégal lii dafay war a jeex, parce que dafa am loo xam ne pour man dafa war a jeex Sénégal ak si réew bii ñu toll nii jamono jii, parce que këyit pour nga modifier ko dafa yomb, nga jël ay jirim. Te li gën a metti, man woo naa sax ak sëriñam sax woo naa ko Kaolack. Ba mu ko woowee dafa tiit, yaakaaru ko woon sax ni waa ji mooy def lii. Te si la ab te xoolal, def naa ko tës deux fois, tës deux fois, def naa ko deux fois tës, jàllale naa ko tës, parce que li ma doon bañ ñu mu am mooy génnee bii, parce que moom lii la ci am, amu ci leneen, parce que moom il sait que actuellement ak nguur gi ñu nekk, te incha Allah li may ñaan que la justice Sénégal ak la dame notaire maître Binta Thiam bi nga xam ne acte de vente man mii bi nga xam ne c'est pas question de ma mère seulement, man si laa bokk, parce que sa place laa ko tegee sama baaraam ña man maa jaay Abdourahmane kër. Dama bëgg nga confirmer ne man Ahmed Ndiaye mii ak samay sœur ak sama yaay musuñoo jaay Abdourahmane kër, malgré ñëw nañ foofu pour signer, mais c'était uniquement pour banque lebal ko xaalis. Il faut que loolu maître Binta Thiam, su fekkee am nga fi ay mbokk, parce que ñi lay ñi seetaan nii mën nañ 7000 et quelque, nañ la jox message bi. Neew ma la yaa def, neew ma la defoo, mais dama la xamal lu leer ne la kayit bii nga xam ne sa place dañ ko signé te fekk ñu la fa, na nga wax lu leer ne carrément su fekkee ni yow dang ñoo jox 13 millions, leeral ko ak justice avec le pénal. Su fekkee joxoo ñu 13 millions, leeral ko avec le pénal ne ñi musuma leen jox 13 millions, malgré fii lañ signé acte de vente bi. Nga wax lan la la Abdourahmane wax wala yéen ñaar lan ngeen waxante, parce que man xaw ma ko wax dëgg Yàlla. Mais actuellement dañoo soxla delluwaat suñu kër baay, parce que lii dafa metti, lii dafa ñaaw, lii dafa ruslu. Un pays de droit, juge pénal attegul, juge civil attegul, un juge référé mënuma xam si lan la tënku, si lan la tënku ba génnee njabootu jàmbur ci mbedd bi. Xaw ma si lu mu tënku. Même papier yi nga xam ne daf ko indi pour génne ñu, am na ay blanco foo xam ne ñu fa doon def année 2005, big lañ ko bindee big, parce que dañ fa def blanco. Ça veut dire que c'est des papiers fraude ou quoi? Parce que des fois il faut mooy li ma rek, des fois su ñu joxee papier, erreur bi ma dal moom ñaanu moo Yàlla mu dal kenn. Ku mën a jàng na jàng ji, parce que signé, parce que da ngaa gëm nit ki rek mu jox la kayit nga signé. Balaa ngay signé xoolal, soo xoolee su la waaju doyul, wool ku xam ne au moins xam na, nga jox ko mu signé la. Parce que façon yu mel nii, sama yaay su faatu woon, sama yaay su faatu woon, wallahi si la ñuy soog a woo génnee kayit ne kaay la ñuy waxtaan.
Léegi excusez-moi Ahmed, comme yow
Subaa la lay wax seen yaay dafa amoon problème, ñu ne ko waaw, mu ne xoolal maa ko dimbali si lii lépp. Te pourtant il a des preuves que il a aidé ma mère. Comprendre léegi moom su fekkee dafa aidé sama yaay ba pare ëblati ko bu kànnax, man je comprends même pas kii ban façon nit la.
Léegi Ahmed, excuse-moi, en fait su fekkee mën na wone comme yow sa écran tàkk na, na wone mooy acte de vente bi nga xam ne moom la Abdourahmane Diouf wane comme quoi dañ ko jaay kër bi, seen façon signature yi ni ngeen ko déposé déjà ci acte boobu.
Yooyu yooyu boo ko wanee TikTok day bañ ay wane ay données personnelles, TikTok mooy bañ yooyu, mais bu ngeen waxee rek loolu.
Ma leen di rappeler aussi acte boobu ban Non, ça c'est pas des données personnelles.
Waaw, non, xam nga boo wane ay kii ay signature.
Waaw voilà, gis nga boo gisee Kaliphone acte boobu. Waaw, acte boobu boo ko gisee déjà ni ñu disposé signature yi ak ni ñu disposé empreinte yi, ku xam acte notarié xam ne que ne ça déjà c'est impossible.
Waaw, léegi loolu bu demee tribunal, seen avocat comme mu ngi dossier yooyu, bu demee tribunal, juge yi jàng nañu, procureur yi jàng nañu, avocat yi jàng nañu. Léegi mën nga wax rek sénégalais yi comprendre, mais boo ko fi wanee rek day am problème. Waaw, mais l'essentiel comme dossier bi mu ngi tribunal te yéen a wax ne que ñoom dañ leen def contrôle judiciaire.
Voilà.
Bu ñu defutoon dara, tribunal du leen def contrôle judiciaire.
Mhm.
C'est parce que bëgg nañu ñu bañ a génn dëkk bi parce que infraction la ñu def, si lu ma juumul. Léegi ngeen may ma tuuti rek ma teg témoignage bi nga xam ne am na ñu ko def foofu si sa yaay, ñu déglu li.
Doomam génnee ak gorom, mam génnee ak gorom. Gis ngeen ko, kii ku ko xool xam ne kii mag la. Mère bi jooy naa.
Seen yaay, bu ma juumul, nga am 70, 78 ans, mag la. Ah tey ñu déglu li.
Doomam génnee ak gorom. Gis ngeen ko, kii ku ko xool xam ne kii mag la. Mère bi jooy naa jooyo jooyo jooy ba sonn. Gis ngeen mu ngi jooy noonu ndeysaan. Lii ku ko xool sa yaram daw. Kii ak toroxal na ndeyam waaye teg na ko gàcce. Mère bi jooy naa jooya jooya jooy ba nu rootul nit. Gis ngeen ñooñu ñi nga xamante ni ñëw nañu ci moom aussi di ko mosaw, waaye ñii nga xamante ne nii ñëw nañu nekkoon ak mère bi ñu ngi dund li nga xamante ne nii moo di tiis bi. Li gis ngeen li nga xamante ni.
Kon manoon naa seet lu ne. Njaaye waru la woon a def lii. Soxna si wéruma, waaye damay jóg. Ñoo fekke démb. Yaayam ji jàmbaar la, muñkat la. Am na année boo xamante ne dañuy conférence si mu ne moom mu jaay këram sax def conférence moo ko gënal, mais conférence day am si dëkk bi. Kii muñ na lu ne. Njaaye buñ ko doon fay 1 milliard warul def lii nogay béy, ndax tey jii lii monde bi yëpp yëkk, tey jii 1 milliard fayu ko. Njaaye gàcce gi, ah man de bu doon man 1 milliard duma ko fayal. Manoon naa téye ndeyam ji rus lu bari. Man day barke sëñ Babacar Si, sama yaram neexul waaye damaa jóg, damaa jóg, ñëpp a jooy, mu soor ma, mu soor ma, damaa jóg ñëw, damaa jóg ñëw. Ay njaaya, ay njaaya, njaaya lu ko jaral lii, njaaya lu ko jaral lii. Yàlla baax na, nogay bay muñal. Yal na la Yàlla suturaal, yal na la sëriñ Babacar Si wallu, yal na la Yàlla wallu, yal na la yonent bi wallu. Nogay bay jërëjëf, yal na la Yàlla taxaw. Dëj bi metti bii ñu am si koñ bii rek waroon naa rusa def tey jii lii. Yal na leen Yàlla fay.
Jërëjëf mbokku internet yi, ba léegi yéen a ngi koy gis maire bi fi mu nekk nii mën naa ne.
Donc gis ngeen ko, maire bi si boppam sa gën a di jooy parce que lii nit waru koon xalaat ci kaw suuf. Àdduna di dox ba sa doom bi nga sukk jur génne la kër, yow yaay. Xanaa sax souvent dañuy ne doom bi génne na papa parce que papa yi souvent toppatoo wuñu doom, nga mere sa papa. Mais sa yaay, yaay naka la ko nit mën a coup d'état wee? Coup d'état sa yaay mooy lii. Sa yaay dem ba am 78 ans, dundu de 10 ans, 15 ans, 20 ans, nekk si sutura, xaar ba am 78 ans nga xaawi sa sutura yaay. Parce que xaawi sa sutura yaay mooy nga ñëw génnee sa lalu yaay, armoire, lépp ci biti teg sa yaay toog ci mbedd di jooy ba nit ñee ko jël tey dugal ko ci kër. Moo tax ndeysaan ñu mën a kott amuñu mbaam. Yàlla na ko Yàlla jéggal, parce que dañuy naan souvent àjjana mu ngi sa suufu tànku yaay. Xanaa du njaay bi yaakaar na àjjanaam si suufu tànku yaayam, parce que lii mooy toroxal sa yaay. Mère bi fu mu toll nii, lenn la ko njaay waroon mënal mooy: yaay, sama jëkkër may na la billet Màkka, demal nga ziyaare ci. Mooy yaay, sama jëkkër tabax na kër gu bees tàq, defal la ko surprise pour yow, wala jëndal na la oto bi, wutal la chauffeur, foo mënti dem di nuy say xarit, bul yëg car rapide. Mais nga ñëw nga génne sa yaay. Te sànq dama dégg sœur bi ne après dafa toog di kontaan di jubilé. Awa, mboo ubbee sa micro, dama dégg sànq nga ne sa sœur bi dafa bég le fait que mu génne sa yaay. Lan moo tax sa sœur bi am mbégte ginnaaw bu mu génne sa yaay? Lan noo xew?
Ah, xaw ma nag honnêtement lu tax mu am mbégte. Peut-être xëy na dafa am li mu bëggoon, mooy loolu la bëggoon a def, def na ko daal. Mais sant Yàlla, alhamdulilah ala kulli xaal, parce que comme je dis, bu ko juróon moom kese mu gën a metti. Sama yaay Yàlla may na ko yeneen doom te ñun sañuñu loolu, xalaatuñ ko ci àddina. Lu ñu am sama yaay moo ñu ko gënal. Voilà, bu ñu naree am sax 100 francs yoo xam ne duñ ko bokk ak suñu yaay, Yàlla buñ ko am. Donc li gën a metti, comme ni nga ko waxee, mooy xaawi sutura bi. Sama yaay, boo ko xoolee di nga xam ne mag bu am sutura la, macha Allah. Waa koñ bi xam nañ ko. Sama papa gaañu na, man sama dama judd rek sama papa gaañu, mu yor ñu ñaata at, mësuñu xiif, mësuñu mar, mësuñu ñaan ci kër kenn, mësuñu dugg ci kër kenn, macha Allah. Donc sutura boobu mënoon na continuer ba ilaa yow mi diin, mais yàq na lu bari daal, loo xam ne que ne xamuñu fu ñu koy defareeti ci àddina. Waaye comme on dit, Yàlla baax na, voilà.
D'accord. Léegi tribunal wooguñ leen wala seen dossier dafa yéex wala jox nañ leen ab pour ngeen wuyu ji wala fu ngeen ci toll?
Wali.
Waa, dossier bi dafa yéex trop parce que man maay suivre dossier bi depuis le début. C'était depuis 2022. Donc dossier bi, mine de rien, ñu ci 3 ans, ñu ci 3 ans. C'est vrai que avancé na, parce que avancé moo tax ñu dem ba placer contrôle judiciaire Abdourahmane Diouf ak Ndiaye. Donc avancé na, mais li ñu bëggoon daal moo ñun lu ñu gënaloon mooy ñu vider dossier bi benn yoon, ñun ñu xam vraiment, ñu jotaat suñu kër, ñu dellu ci leneen quoi, ñu passer à d'autres occupations, voilà. Xam na xëy mënoo liggéey, mënoo gont, mënoo def dara, parce que tu dois être là pour la maman et suivre ce dossier. Loolu, rien que ça rek, c'est pénible. Waxuma la ak psychologiquement état bi nga xam ne que ne plongé nañ ko sama yaay. Voilà, mag la, dafay dëgër, macha Allah, mais ku xam li xam ne metti na te moroomu jigéenam moo ko def, koo xam ne aussi elle a eu à enfanter.
Ok.
Ndiaye am na ay doom, donc jaar na ci maternité, xam na mettitu jur. Lan moo jar ak ban jigéen ci àddina moo mérité ce sort, jur doom ju la def nii? Man loolu lay laaj: ban jigéen ci àddina moo mérité jur doom ju la def nii? Parce que ñi jot a jur doom, yaakaar naa xam nañ lu ci jur doom. Boo enfanté pour la première fois la, boo wàccee ci table bi, li ngay njëkk a xalaat mooy baalu sa yaay àq, parce que xam na lan mooy jur. Donc dafa horrible daal, dafa horrible. Da ngay toog, da ngay tëdd ba xaaju guddi, da ngay jug toog, day mel ni comme ay théâtre. Da nga naan est-ce que dëgg la? Ak lan moo ko mën a jar? Je me demande Ndiaye naka la mënee nekk instant yi ci benn pièce, ci benn kër ak Abdourahmane Diouf, ci benn néeg ak Abdourahmane Diouf, ci benn lal ak Abdourahmane Diouf. En tout cas dëgër na de.
D'accord.
Yàlla may na ko xol bu dëgër.
Léegi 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 léegi
Bu dee loolu mu ngi ko mën nii ba jamono.
Léegi yow si kër gi nga nekkoon?
Man ci kër gi laa nekkoon, sama chambre mu ngi woon ci kaw ak Njaaya chambre am nekk à côté. Sama chambre salle de bain mu ngi woon ci kaw, je dormais même ci kaw.
Sa yaay tamit si kër gi la nekkoon? Ok. Léegi yéen
Sama yaay waa ci kaw, ci kër gi la nekkoon ci suuf.
Ok, léegi yéen dañ leen génne kër gi, mais Njaaye dafa des ci kër gi ak doomu Njaaye. Njaaye dafa amay doom ci kër gi?
Njaayaa ngi fa, ay doomam ña nga fa, Abdourahmane ña nga fa.
Léegi réaction doomu Njaaye bi dee mag lan, dañoo compatir si yéen, dañoo ànd ak yéen ci douleur bi, wala ñoom it dañoo bég génne nañ leen? Nag lan mooy seen réaction ñoom?
Waaw, Californie nag, comme on dit, au fait suñu deret lañ quoi.
Waaw, non, Dañoo bëgg a xam parce que Non, xam nga
Suñu suñu deret lañ. Mais doy na waar, man bëgguma wax sax seen
Non, xaara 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 kii frère, parce que comme yaa ngi Europe, moom mii di Awa daa am lu tax ma laaj ko question bi. Awa, boo gisee ma laaj la, parce que yaakaar naa ni ay doomu Njaaya say doom lañu, parce que yéen a bokk ndey ak baay. Moo tax ma ne problème bi, est-ce que ñoom solidaire nañu ak yéen dal si seen kaw papa wala dal si seen kaw yaay pour ne leen yaay waroo def li sama maam, wala ñoom dañoo bi ndax noonu lañ leen yaree, nu seen papa mel, seen yaay mel, ndax doom yi tamit noonu lañ mel?
Waaw. Non, jamais.
C'est intéressant.
Waaw, boo ok Californie, boo bëggee dégg dëgg la, boo bëggee dégg dëgg, xale yooyu dañu xaw a safaanoo. Gis na ba affaire bi amee, waa koñ bi ils sont témoins, ci balcon bi lañ nekk, yor seen ay téléphone di reetaan di xàkkataay. Xam na man comme ci kaw laa doon fanaan, ni ma la waxee.
Waaw, loolu nag foog sénégalais xam tamit réaction xale yi.
Xale yi ci boppam ñoo doon jël sama valise di sànni ci suuf. Sama xale yi ci boppam ñoo jël sama valise yi nekkoon ci néeg bi ak ventilo yeeg yëpp di ko sànni policier, di ko sànni kii yi ñi doon manœuvre yi policier yi jëloon pour ñu génnee ko ci mbedd bi. Donc elle jubilé te bon, loolu lu tuuti la ci li ñu jot a dindi ak xale yi. Xale yi pendant 3 ans, c'est horrible, lu nekk def nañ ko. Moment waa koñ bi ils sont témoins. Xale yi dem nañ bay saaga sama yaay, may enregistré di noppi. Ñuy dem ba man mi di ma menacé mort, di teg ay paaka sama néeg, di ma saaga, may enregistré di filmer di noppi. Ba bés ñëw.
Benn jour ñuy saaga sama yaay, fekk seen papa ngi fa, seen papa ne leen saaga leen ba mu neex leen ba kenn laal leen. Jour boobu sama xol jug, ma ne Abdourahmane Diouf, li ngay def nii da nga yaakaar ne parce que góor amul ci kër gi, boo wàccee tey ma wan la que ne man maay jigéen bu mën góor, ndax kër gi doo fi dox bu dee man Njaay laa sant. Boobu mer naa, fekk naka te nag malheureusement pour moi enregistré ma dès le matin. Xam na lu mu def, fekk man trois fois, deux fois enregistré, astafurlah, deux fois porté naa ko plainte xale yi. Saa yu ma jëmee première fois bi, kii bi, commissaire bi ne ma carrément xale yi su ma leen jëlee pour mu tiital leen quoi, dama leen di tëj. Ma retiré sama plainte de xale yi jotuñu sax wuyu ji. Deuxième fois bi aussi ma dem avec les preuves, fekk ñu menacé ma, mu war teg ay paaka lu nekk, kooku ne daf leen di jàpp, ma retiré plainte bi, dem sax ba ñaan ko dagg samay feuille ak yëpp, ñoom sax jotuñu ci plainte bi. Troisième fois bi seen papa moo ma porté plainte, parce que mooy jour boobu noonu dafa encouragé xale yi ne leen saaga leen ba mu neex leen, ku leen laal neen xam fii seen kër baay la. Ma mer wax ko loolu, mu enregistré ma comme am na preuve, comme ni ñu naan yàkkamti woon naa la, daal di jëm porté ma plainte. Gis na ba ma porté plainte Californie, ba ma dem ci commissaire bi, defuma dara parce que commissaire bi mi ngi toog, ma wan ko ñaari plainte précédent yi, wan ko audio xale yi, wan ko vidéo xale yi.
Comprendre na.
Wallahi azim, je parle, xam na ay homme de loi, xanaa ñemewu ma leen waxal lu dul dëgg. Dafa yuuxu Abdourahmane ci kanamu ay doomam, mu ne ko yow nit na, yow est-ce que gor na kii? Depuis première plainte bi rek mënoon na tëj sa xale yi ba pare, yow nay encouragé say doom ñuy saaga seen maam, kii wax la lii na ne yow da nga ñëw pour porter kii plainte pour tëj ko, te mu bokk ak seen yaay ndey ak baay. Jàngaloo xale yi ne ñii seen ay ndey lañ, na leen di pousser pour ñuy xeexal seen ay ndey. Donc noonu la ñuy dundee daal, dund nañ 3 ans yu metti.
Waaw.
Xam na romb sa doom, même si li nga ko magee bariwut, mu lay saaga wala mu lay sosal wala mu lay wax wax bu ñaaw, dafa metti, parce que amuñu leneen lu dul xale yooyu.
D'accord, xam nga xam nga.
Voilà. Lu ñu safaanoo safaanoo bu ñu sañoon ci àddina ñoom ñooy gën.
Ok.
Mais mi ngi noonu, Yàlla baax
Moo tax moo tax mu amoon intérêt ma laaj la question bi, parce que bëggoon nañu xam ndax xale yi dañoo solidaire si yéen, parce que souvent day am xale yi bu doon am nañu yërmande si yéen, mënoon nañ sax téye seen papa ak seen yaay dal seen kaw ne papa duñu nangu maam génn, duñu nangu suñu yaay bu ndaw génn. Mais sénégalais yi dégg nañu lan nga wax la ñi seen doom sax nekkee woon ak yéen ci kër gi, c'est important.
Billaahi Wataalaahi, dañ doon filmer di jubilé. Voilà, di jël suñu, dañ doon filmer di jubilé. Man mi nga xam ne sama bagage ci kaw la nekkoon, ñoom ñoo ko wàcceel gars yi manœuvre yi di sànni valise yi. Donc noonu la fa demee.
D'accord, léegi léegi mère bi sa yaay sa yaay sa yaay Sa yaay bañ leen génnee ba pare, ba ngeen toogee yéen ñaar, sa yaay mbir mi nan la ko jàngatee?
Voilà, jarul nag ñu leen di fenal naan dañoo daf seen bopp. Waa. Non, xawoon na kii nag parce que metti na ko trop, su dee dëgg moo neex Yàlla. Metti na ko trop, ay rongoñam tuuru na, jaaxle na parce que xamul lii daal. Surtout côté sutura, xamul loolu. Sama yaay dafa nekk nit ku bari sutura ba nga xam ne que ne nit dalay tooñ sax mu ne la ngir Yàlla, mu ñaan la ne la noppil, damal ko ñaan rek noppil, bul kii, ndax rek bari sutura ak bañ coow. Donc metti woon na ko, xawoon na kii, mais on a été là pour la rendre forte. Dañoo taxaw carrément ba si instant bi ba mu commencé bëgg a janaxe, dama ko xool ne ko yaay, ba mu ne naam, ma ne ko lan la juróo njaaye kase, juróo ko moom kase, est-ce que dama la koy def, est-ce que diw daf la koy def, est-ce que diw dala koy def? Yàlla dina leeral lépp. Samay bàjjen ñu ngi taxawoon, sama rakku papa yi taxaw, ñëpp wax ko wax bu rafet comme quoi macha allah, sëy na fa mu war a sëyee, dee na fa mu war a dee, sonn na fa mu war a sonnee. Mais nag ku dul may sa bopp loo am jël.
Ne leen ndax lan, ndax ay affaire de kër xajootunu peut-être, je sais pas ban monde la nekk. Donc frère, bu dee mën nga am loo si bëgg dolli si la sœur bi wax, nga ubbi sa micro comme ça ñu jël ñi nga xam ne bëgg nañu intervenir, ma jël ay quelques personnes ngeen wax mbir mi nan ngeen ko jàngatee ak famille bi, nan la ñu war a mën a def pour jotaat seen kër, naka ngeen leen mën a dimbale. Frère, kon nga ubbi sa micro ñu déglu la.
Waaw, sama rakk wax na lépp presque, parce que comme li may wax rek, man mënuma wax sama yaay parce que dafa sonn lool kali. Imagine toi sa papa gaañu 92, sa yaay demul uti jëkkër de parce que dafa am njaboot. Marché police lu muy jege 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 jege, sama yaay da daan xëy 5 heures du matin dem marché Gueule Tapée, wallahi du caaxaan, dem ndugg ñëw jaay marché police pour am dépense boo xam ne moom lay dundalee doomam. Muy njaaye mi avant muy am jëkkër, moom njaaya Toll na nu mu toll ma ba màgg, yére musukaa jëndal boppam. Sama taawu yaay mu naan fàkki ne moo ko daan yor suy jënd yére ak sama yaay buy. Wallahi du caaxaan. Ba niñ ko mayee jëkkër musul am dépense boo xam dafa daan jox. Mais moom Njaaye wax loo xam ne benn du dëgg. Kali waat naa ko ci Yàlla, su doon dëgg du ma wax ak Njaaye, du ma def lii. Xam nga sa mag bi nga bokkal ndey bay nga teg ko nii 8000 personnes ci koy xool, wallahi kenn sañu ko, kenn bëggu ko. Du question moom, mais yàquñu. Wallahi man dama pour man sama der moo yàqu man, parce que man je me pose tout le temps des questions, parce que Njaay mi moom na fàttali ko yaayam ba muy dem marché di jaay ay tomate, ay moom da daan dem sax daan remplacer sama yaay. Wallahi du caaxaan. Ba Yàlla def ko mu am jëkkër, jëkkër fan la ko fekk ba bëgg ko? Si man comportement la ko bëggee? Est-ce que daf ko fekk muy taxawaalu? Est-ce que daf ko sama taawu yaay mag la de, mais wallahi xaw ma laaj leen jëkkër ji. Man sama yaay nu mu yaree doom yi, nee naa la wallahi kali yaay ji ñu am mooy yaayu or. Sama yaay manqué wul dara. Pour ma wax leen lu leer, du question xaalis. Sama yaay weeru koor gi weesu umra la dem, fa la ko fekk. Ba avant weeru koor bi dem na ziar ji Cheikh na Cheikh Ahmed Tidiane. Sama yaay amul problème boobu, du question xaalis, mais action bii xam ne daf ñoo bett. Ñu jàppoon ni dañoo am goro bu baax, jàppoon ni Abdourahmane ab jullit la, ab taalibe baay la, mais par la suite ci laa xam un vrai visage de Abdourahmane Diouf, ne kii du nit ku baax. Parce que moom Abdourahmane Diouf, wallahi ku defoon lii yaayam dana xaru. Ku defoon lii yaayam na toog réfléchir. Suñ génne woon yaayam dana xam ne carrément yaay wala moom dafa amul si yaay. Man je comprends même pas, parce que nan ngay mënee gis sa yaay, waxuma la sax yaay jàmbur, sa goro ku la jural doom. Njaay ñaata doom la am? Est-ce que Abdourahmane Diouf woo na yaayam pour mu dem hôpital pour dimbali jabaram? Doom yu juddu yépp sama loxo yaay lañ juddee. Sama yaay mooy bàyyi këram dem ànd ak doomam ba njaaye wasin. Sama yaay mën a toog sax hôpital une semaine te du ñibbi si këram ndax njaaye mii. Te Abdourahmane ay mboqam après lay ñëw. Ñu ngi may déglu, waxuma pour fet, ay mboqam après lay ñëw. Kon Abdourahmane Diouf lan la, lan moo xew? Nga bëgg a wax loo xam ne dara du si dëgg. Say audio nekk fii si téléphone bi, vidéo yi lépp ngay wax ñuy dégg. Te nee naa la li ñuy denc si ay audio si yow moo ëpp foofu li ñu génnee si loo xam ne yow yaay wax ñuy dégg suñu nopp. Wallahi mooy wax ñuy dégg suñu nopp. Te dafa am loo xam ne comme dafa nekk ci yoon, te am na audio yoo xam ne mënuñu koo teg, moo tax teguñu ko. Mais Abdourahmane bis bu génnee wax danañ ko tegal audio yëpp ba xam ne waa Sénégal xam ne waa ji lam leen di wax ak la am dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Te mooy li ma wax sànq rek, su waxee góos fàtte na ko, parce que kuy fen du jàpp. Nit kuy fen soo ko laajee li tey, suba soo ko laajatee wallahi du la ko génnal, dafay fàtte parce que fenkat la. Loolu la am habitude. Loolu laa doon wax di sant bu baax waa Sénégal, waa Parcelles Assainies. Wallahi kali nekkuma Sénégal, mais wax dëgg Yàlla xam naa ni jiw ñu leen loo xam ne lu bon, parce que lii li ngay gis ci net bi, barki axuraanu karim, yal na leen Yàlla gën a jàppale.
D'accord.
Yal na leen Yàlla gën a jàppale.
Amiin, amiin.
Di ñaan nag lii justice def ci yoon.
D'accord.
Loolu dong laay ñaan.
Da ngay teg foofu sa baaraam. Am nay intervenant yu ñëw, gis nañu Alaaji Pape Mbaye dugg si na ci kër gi, fi këram la. Ñu déglu ko mu wax jàngatam ci mbir mi. Bu ko defee yeneen Sénégalais après dinaa leen jël ci kanam. Donc sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu, ubbi sa micro. Donc dégg nga débat bi, maire bi ak ni ko doom bi génnee kër gi ak goro bi. Ñu ngi lay nuyu.
Kali, noo def? Ça va bien, nama naa la.
Ñu ngi ni ñoo la.
Yaa ngi ci jàmm?
Bisimilah.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu sama frère boobu ci kaw ak xale bu jigéen bi. Man nag dama sonn nii, maa ngi nii soog a jóge Gambie, léegi laa ñëw Amérique nii, maa ngi soog a yegsi.
Macha Allah, mbaa egg nga si jàmm?
Egg naa, sant Yàlla ba mu bari, alhamdulilah. Ñaan naa ko Yàlla yóbbu ma ci jàmm, ñaan naa ko Yàlla delloo si ma ci jàmm. Naruma woon a yéeg sax, waaye xale bu góor bi daf ma touché, parce que man su ma gisee góor bu jooy rek damay xam ne li muy wax dëgg la. Keroog yow bi ngay jooy damaa jooy.
Sa yaay mën a fay li mu war a jox.
Xam nga rangoñu jigéen, xam nga rangoñu jigéen yomb na, ndax jigéen fa bari pexe, heure bu ko neex génne rangoñam. Waaye góor su jooyee rek xolam metti na.
Dama jooy, dama xaw ma lan moo ma jooyloo, comme keroog bi ngay jooy, dama ko xool rek, mi ngi fomp rangoñ yi, mais man maa ngi jooy te sama yoon newu ci. Te ñu bari am na loo xam ne nii ñoom it ci live bi, bu ñu gisee waa ji di fomp rangoñ ñi, xam nañ ñu jooy nañ, parce que boo xoolee mère bi niñ ko tiimee, dëkk ba koñ ba génn di ko muñloo, mère bi toog muuru, nga gis sa yaay ñu def ko loolu, yow da ngay jooy daal. Soo loolu man moo ma touché, man dama jooy nii, xaw ma sama rangoñ seytaane, ma jooy ci léegi, billaay wallaay, sama rangoñ bi sama xol bi neexul, ma jooy ci. Soo li mënti am mooy xaw ma nag lan mooy histoire bi, parce que histoire de famille la, mais waa ji li mu expliqué make na sense. Xale bu góor bii, xam nga tey su doon jigéen nga yéegal, man dama koy wax, man xam naa jigéen ñi samay xarit lañu, jigéen ñi samay nit lañu, mais am na kaa yoo xam ne jigéen day bëgg ëlbati ko wis ci poobar ak xorom pour yokk ko yokk goo xam ne pour nit ñi am émotion, am yërmande. Mais su dee góor la, góor bariwul góor yiy fen, góor ak xale, comprendre nga? Soo tey moom li mu wax make na sense, parce que waa boo xoolee jëkkër ji daf leen a jaay xelu mag, te tamit loolu war na ku déglu ku ne te xam yoon, war nga xam ne waa ji daf leen jaay xelu mag, parce que tamit ñii ay xale lañ. Moom nee na bi yëf fi di am mi ngi am 16 ans. Ku am 16 ans xamoo ci kër dara. Xale Afrique yi xamuñu dara, surtout xale Sénégal. Ñoom dañuy juddu rek ñu ne leen seen papa moom kër gi, seen yaay moom kër gi. Ñoom xamuñu Sénégal, ñu bari xamuñu ni kër day am numéro, xamuñu ndax kër day am këyit, xamuñu ci dara. Ñoom Sénégal nañ juddu rek yeewu, sama maama moomoon kër gi, ñun daal dëkk nañ kii nañ. Ki nga xam ne nag moo ci gën a muus te ragalul Yàlla, ñeme Yàlla, ñeme àq, kooku mooy lijjanti kër gi, def ci loo xam ne ni tey ñu génn ci nit ñi ci loo xam ne ñoom duñ ko yëg, duñ ko tey, parce que waa ji daf leen jouer rôle. Tey mën na leen ne dama dem prêt ji banque, ñoom xamuñu li mu expliqué leer na, ay xale lañ, 16 ans lañ am, ñu ànd ak moom ñu dem, liiruñu. Sénégal du comme Europe, nga tegal la document ne la liiral, nga liir, ñu tekkil la lan moo am ci këyit gi, nga xool, ñu ne la lii mooy nangam, est-ce que accepté nga, you agree comme anglais, nga ne yes, nga signé. Sénégal yooyu amu fa. Ñoom ay xale lañ, gis nañ ni paa bi mi ngi leen di dimbali, te xëy na ñoom ñu ngi ñàkk doole, seen mag sëy koo xam ne nii tane na leen ci doole. Léegi problème am, ñuy taxaw ak seen doomu baay yi, ñuy xëccoo kër gi. Ki nga xam ne ñëw na taxaw nekk ci seen côté ba mën leen a fayal seen doomu baay yi, ñoom ñi nga xam ne nii ñoom ñu mën a jot dëkk ci seen kër papa, seen doomi baay jël seen 6 millions, dañ naan kii kat comme que moo mën a def lii, kii lum ñu defloo rek lu baax la. Donc ñoom loolu la ñu xalaat. Moo tax biñ demee ñu ne leen signé leen, teg leen seeni baaraam, dañoo dem rek teg ko, parce que dañoo amoon confiance ci waa ji, dañ ko jàppe woon comme seen baay, parce que mënuñu imaginer ku takk seen mag bu jigéen ba pare mën a yëkkati 6 millions fayal leen ko ci jamono boo xam ne yéen a ngi dem tribunal di xëccoog seeni doomu baay. Mënoo imaginer kii dina la def lii. Ba pare tamit fi mu leen jaaral ne leen dama leen di defaraatal seen kër gi ba mu gën a rafet, ñoom it dañuy dem topp ko, ay xale lañ. Mais waa ji ci boppam moom moo nekk koo xam ne nii moo dul nit ku baax, parce que munoo def loolu fekk ay xale yu ndaw nga takk seen mag, ñu nekk ay xale, amuñu conscience tranquille, parce que si këyit bala nga koy signé da nga war a am 18 ans. Fii Amérique dañ la naan da nga war a am 18 ans, wala soo amul 18 ans nga ànd ak koo xam ne yaa koy jox accord. Mais maître bi nga xam ne moom, avocat bi nga xam ne wala notaire bi nga xam ne moom moo wax boy yi ñu signé te xamuñu, kooku tamit complice la, parce que su dul woon complice moom it du lire ay documents yoo xam ne nii xam ne ni kii dafa bëgg a nangu kër yi ci doomu ci jàmbur ñi nga xam ne ñoo moom seen kër, mu leen di signaloo. Loolu tamit benn la. Nga ñëwaat nag ci kii nag, borom musóor gu weex gii, Kumba mbaa daan mbaay, Kumba mbay ma joojo mii ci rosa bu xonq bii, toj nga réew mi, barke alxuraanu karim. Kumba ndaa, Kumba mbaa daan mbaay, Kumba mbay ma joojo, nga def sa musóor gii ak sa rosa bu xonq beeg sa kër bi, ngay mel ni jabaru simbkat, jabaru gaynde, mel ni kuy taaja booni. Yow def nga lu kenn mësta def ci histoire Sénégal. Man de Sénégal gis naa leen ci caay-caay, Sénégal xam naa leen ci soxor, Sénégal xam naa leen ci bon, Sénégal xam naa leen ci iñaan, Sénégal xam naa leen ci jikko bu ñaaw bu ne nag. Te bu ma leen ko waxalee ñëpp ànd ceeg man ne ma mbaaye wax nga dëgg, neexut a wax waaye wax nga dëgg. Waaye ku génne sa ndey bëccëgu ndare kàmb, loolu musuma koo gis. Man dama koy wax toujours, ma ne sénégalais boo ko gisee mu sonn ci àddina rek ndeyam a tax. Sénégalais soo ko gisee mu sonn ci àddina di jóg ko daanu di xaru, xale yi nga gis ñuy jël gaal yi di dem Europe, lan moo tax?
Bu doon ñoom kese gisuñu seen ndey, duñu jël gaal, dañuy toog Sénégal di wër di taxawaalu. Ñii ngay gis ñuy dugg, jigéen ñi, góor ñi, ñii di jaar ci Nicaragua ki di bëtt booda yeeg fu ne nit di dugg, seeni seen yaay a tax. Yow nga dëkk ak sa yaay ci biir kër, ànd ak sa jëkkër ngeen kompaloo, ñu waxati nga ànd ak seen doom ngeen kompaloo, nga jël sa yaay génn ko bëccëgu ndere kàmb, gañe nga hymne national boo xam ne dootul fay ilaa yow mi dit. Yow 2025 bii dañ laa war a def femme de l'année, parce que yaa def lu kenn mës ta def, te lii nga def nag dootul fay ilaa yow mi din. Soo jëlaatoon sa yaay sa dugalaat ko ci kër guy jar 1 milliard, xas wi dem na ba pare, kenn dootu la ko fayal. Soo jëndaatoon këru Almadi, woo sa yaay ne ko kaay dugg, loolu dootul safe, parce que génn nañu say bagaasu yaay, juug nañ ko ci mbedd mi te kenn génnee ko. Bu doon sa jëkkër da ko génne, yow nga dee, ñaanalu ma la ko Yàlla, wala yow nga tukki nekkoo fa, dinañ ne ah, jëkkër jee ko def ci ginnaaw jabaram. Waaye yow yaa nga fa toog jàkkaarloog sa yaay, dawoo, rafoo, tiitoo, rafle woo. Ku gis sa musóor géeg nga sànni ko ci ginnaaw, sa poudre bu maasewul bi, sa crayon bi nga xam ne da nga ko cee rëcc daw nii rek, xam ne ku coupable nga, ku capable nga, ku am fit nga. Waaye def nga loo xam ne nii dootul fay ilaa yow mi din. Te lii nga lebal sa ndey nag, say doom dinañ la ko fay.